Candidature bi nga xam ne waxtaane wuñ ko.
Dañu gis ne am na ñi nga xam ne dañu jóg ci élection yi ñu dërmal di déclarer seen candidature alors que waxtaanewuñu ko suñu biir. Zahra Iyane Thiam moom moo déclaré candidature am ci Benno Bokk Yaakaar. Balaa mu ko doon déclaré, waroon na mën a toog ak waa Benno Bokk Yaakaar, parce que ku ne Benno Bokk Yaakaar ne APR, ne waa alliés yi yëpp. Mais nag, puisque loolu amul, ñun on considère que candidature boppam la, waaye du candidature Benno Bokk Yaakaar.
Ñu yokk ci ne seen candidat dafa war a am ay critères yu muy lambo.
D'être un candidat de.
Candidat bi ñuy tabb war naa nekk candidat boo xamante ne waxtaan nañu ci ba ñëpp d'accord ci tànneefam. War naa nekk candidat boo xamante ne itam jege na askan wi te it am na kóolut ci askan wi. War naa nekk kuy dajale ak a uuf ñëpp. Lu am solo la bu ñu bëggee am ndam ci jongante yi ñu jëm.
Un esprit collégial.
Loole waral ñuy woo responsable politique ya nekkee ca mouvance présidentielle ci ab waxtaan ngir ñu déggoo ci ay kaddu ci candidat bi ñu nar a tàbb ca commune ba.
Jàpp nañu ne dès à présent, bu fekkee ne dañu bëgg coalition présidentielle bi gagné biir Sicap, amul dara lu ñu mën a def lu mooy ñu toog waxtaanee ko suñu biir, tënk ne kii moom moo ñuy jiite. Buñ ko deful, li ñuy dégg nii daanaka si nërmalu rek lañ jëm.
Alliés yi nag jàpp nañ ne ngir Benno Bokk Yaakaar mën a am ndam ci élection gox-goxaat yi ñu dëgmal, faaw rek ñu boole seen doole te itam ñu boole ci sensibilité politique yi nekkee ca gox ba. Loole waral ñuy woo kii di président Macky Sall mu.